Ñu dégg ay rumeur que ni da nga doon fecc am double fracture.
Ah bon, touche du bois.
Kon loolu amul.
Ah, man de yaa ngi nii, yaa ngi ma gis ñu dama belli nii de, belliwu ma nii.
Xanaa damm bi am na wala amul?
Ah, yoruma bekke de, defe naa gisuma. Macha Allah, rumeur moom fii lañ ko fekk, mais sant Yàlla rek, loolu ci yow laa ko yëgee.
Sa digganteeg Sidi Diop.
Waaw, kooku sama papa la, woykat bi, chanteur bi, ku ne xam ne nuñ mel, jàmm rek la yam.
Mais ñu gis ne sa rakk tey mu ngi feccal keneen muy Wally Seck. Tey yéen ñaar ban relation ngeen am?
Ah, dégg nga ne sama rakk, kooku sama rakk la, samay ginnaaw lay jaar, ci samay tànk lay jaar, te sa la bànne yaa kiy gañ. Bu ñu nee Ndeye Ndiaye bànne yaa ne Awa bànne yaa, sa la bànne yaa kiy gañ.
Rakk ji nekk fee, mag ji nekk fee.
Mu gën a neex rek, affaire yi di gën a neex. Sant Yàlla, fecckat yi bari nañ, mais bànne yaa ba tey ñoom ngay dégg. Moo tax ma ne la sa la bànne yaa kiy gañ, kooku rakk la. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju bare sax, fi mu teg tànkam mu bañ koo teggi, xam ne foofu la.
Inauguration stade bi coow bëri ci lool. Ci inauguration stade bi coow da cee bëri lool. Ah, ki nga xamante ne mooy Wally Seck yéegul ci podium woy. Yow tey en tant que artiste, ban jàngat nga ci am?
Kan Wally? Non, coow li moo bari rek, mais wax dëgg fa neex Yàlla, loolu gisuma ci benn problème. Aar moo demee noonu, nit am na intention ñëw spectacle. Tey man mën naa jël intention ne fii tey damay dem jouer Sidi, am ci intention, ndogal di fekk ma fa, da ngay xam ne ndogal la rek, loolu du dara.
Kon li mu woyul ndogal.
Ah.
Li mu woyul, li mu yéegul ci podium bi woy.
Waaw, parce que amoon na intention way, te loolu la jëloon, am intention way, andi orchestre mag yëpp pour bégal sénégalais, ñëwul, nga xam ne ndogalu Yàlla boobu, Yàlla noppi na. Beneen yoon mu defaat mu gën a neex rek. Affaire méttiwul, gaa yi koy métti rek.
Mais clé yi nag, lan lañ lay xaar lay taw ci sénégalais
Chaque jour rek maa ngi leen di woon ay clé, chaque jour mi ngi neex ambiance.
Amul lu bees boo denc?
Yu bees tàq denc naa ko, yow sonal nga ma.